Gars yi, kii nii, waa ji ma taf nii, Ndar la dëkk. Kii ci victime mu Kocc yi la bokk ak victime mu Adamo yi. Fan yëpp yéen a ngi koy gis, fan yëpp yéen a ngi koy gis. Mu am lu ko metti lool nag, mais li ma ci gën a jaaxalaat mooy da cey tudd encore Adamo ci cas bi. Moom li daloon Tapi, nga xam te ne Tapi, Adamo da ko woo ne ko: "Maa ngi ak say bagage, waaye dama bëgg su guddi jotee nga ñëw ci live bi. Boo ñëwee ci live bi, boo ñëwee ci live bi, du ma dugal say awra, du ma dugal say bagage, du ma ko jox Kocc tamit." Waa ji tamit même chose la waxaat. Nee na Adamo da ko woo ne ko: "Boo ñëwee ci live bi, du ma dugal say bagage, du ma dugal say awra, du ma ko jox ki nga xamante ne mooy Kocc. Ñëwal ci live bi." Waa ji déplacé wu dem ci live fu Adamo. Comme Adamo moom xawi sutura jàmbur lay wutee buzz, xawi sutura jàmbur lay wutee ay visibilité, xawi sutura jàmbur lay wutee ay abonnement. Cheikh bu mag yi, woo ma téléphone waaye gis naa la nga romb léegi, dama amatul sa numéro, xaw ma dama ko xàmmewul quoi, bu ma da nga changé numéro, xaw ma nu mu demee noonu, mais message ma rek, message ma WhatsApp. Cheikh bu mag yi, message ma WhatsApp. Waa ji gëm ko, jàpp ne su ñëwee ci live fu Adamo, Adamo du dugal vidéo bi, parce que daf ko wax ne ko: "Boo ñëwee du ma dugal vidéo bi." Mu jàpp ne day respecté kàddoom. Waa ji ñëw ci live am ba live bi yéeg, parce que waa ji mook benn xale bu jigéen la Kocc dugalandoo. Xale bu jigéen baa ngi Sénégal, waa jaa ngi Sénégal. Booy bi dem ci live fu Adamo, nekk fa ba live bi yéeg, ba li Adamo soxla, ba mu li mu soxla woon ci ay vie ak abonnement mu am ko, mu wàcce booy bi, jël vidéo yi jox ko Kocc. Kon Adamo mooy Kocc, Kocc mooy Adamo. Loolu tamit police leeral na ko, parce que police nee na bi muy jàpp Kocc, benn xale bu jigéen bu am 16 ans, 17 ans moo porté woon plainte. Ñu topp loolu ba localiser ko. Biñ ko localiser, ci lañ dem ci kër Kocc. Mais kër ga ban fa demee, miir ya fa nekk dafa am sécurité. Miir ya fa nekk rek, policier bi nee na mat na 8 mètres de hauteur. 8 mètres, loolu du ay caaxaan, loolu étage la. 8 mètres de hauteur, kër gi nee na mat na ko. Policiers yi nee nañ seen jëm bopp ñoom ne xam nañ ne buñ fa nekkee di fëgg ak yooyu, ñu leen di tijjil naan leen yéen la kan ak nangam ak yooyu, Kocc mën na profito jël machine am lakk ko, wala mu yàq ko, wala mu toj machine ba nga xamante ne ñoom policiers yi bu ñëwee duñ am trace. Ci la policiers yi dem wooyee waa BIP intervention, ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, ñu défoncé porte yi, dajji ko, bert waa ji ci biir. Bin beccee Kocc, heureusement machine bi fayut. La ca machine ba nan jot a jël moom moo am lu tolloog 9000 vidéo. Ñu saisir machine boobu. Bi ñu paree, jël Kocc yóbbu ko police, localiser waat Kocc fi muy woote, diggante yi muy woote ak trace yi mu ëpp lu muy dem. Ñu xam ne am na fu muy dem Almadi, ñu ànd ak moom dem Almadi. Ndekete Almadi gi foofu tamit këram la, kër Kocc la, moo ko moom. Bi ñu demee kër Kocc nag foofu ci Almadi, foofu nañ fekk ñaari serveur. Ñu fekk fa ñaari serveur ak ay xaalis ak ay bijoux or. Ñu fekk fa ñaari serveur. Serveur yan fa fekk tamit, biñ ko xoolee seen biir, ñoom gis nañ ne am na yeneen serveur yoo xamante ne mi ngi Amérique. Maanaam am na yeneen ñaari serveur yoo xamante ne mi ngi Amérique. Léegi serveur yooyu nag dafa am ay vidéo yu ci nekk yoo xamante ne jotagul dugg. Maanaam am na yoo xam ne nii Kocc jot na koo dugal, mais am na vidéo yoo xamante ne jotagul dugg te seeni borom ñi ngi toog di xaar. Xam naa ne ñooñu moom ñi ngi ñaan Yàlla bu Kocc génn. Waaw, ñi Kocc yor seen vidéo te seen vidéo génnagut, ñooñu moom li ñuy ñaan mooy Yàlla bu Kocc génn. Waaw, léegi nag problème bi en est que police naka lay def ba jot ci serveur yooyu nekk Amérique? Loolu kurul Kocc xëy na munu ko, ndax dëkk yooyu amaana ñoom duñu nangu loolu. Mën naa am duñu nangu loolu.
Loolu ci liggéeyu police la. Léegi nga Kocc leen la mën a def muy coopérer, day coopérer ak policiers yi. Moo tax Kocc mën naa bañ a yàgg kaso de. Kocc mën naa bañ a yàgg kaso ndax enquête bi ci juge d'instruction bi la nekk. Juge d'instruction bi bind na këyit fan yi jox ko waa police, ne waa police nañu continuer enquête bi. Léegi nga Kocc bu fekkee ne dafa coopérer, nangoo coopérer ak policiers yi ak juge bi, nangoo coopérer, maanaam coopérer, da ngeen di seetaan chaque jour film yi, ñu jàpp benn jaaykatu dorog pour mu wan leen beneen jaaykatu dorog bu mag bi. Moom bu coopérer ñu jàpp kële, moom dañ koy bàyyi. Moo tax Kocc mën naa bañ a yàgg ci kaso bi bu dee coopérer na. Bu coopérer, moom rek moo mën a fexe ba policiers yi, machine ya nekk Europe, ya nekk Amérique, ñu jël ko génn la fa nekk. Loolu Kocc rek ko mën, te loolu mi ngi dépendre ci Kocc mu coopérer. Bu nangoo coopérer, léegi nga coopérer mooy dañ koy tegal ay sart. Policiers yi dañuy ñëw tegal ko sart ne ko lenn mooy mën a nekk: nga jox ñu serveur yooyu ñu am ko, yow ñu bàyyi la nga dem. Ñaar yooyu, loolu mooy coopérer. Kocc noonu rek la mën a coopérer. Gars yi ñu jox ko garantie ne ko boo ñu joxee ñaari serveur yooyu, buñ fexee ba teg suñu loxo yi nekk Amérique, ñu bàyyi la nga dem. Parce que ñaari serveur yooyu, nee naa la ay vidéo jàmbur ñi ngi ci. Kocc am na ay vidéo kilifa yoo xam ne ci réew mi jotoon na leen dugal, mais da leen a génnewaat, te ñooñu amaana bu ci keneen jotee mën na xëy di leen chantage. Loolu la gars yi di bañ, parce que du benn Kocc rek moo fi am. Kocc yi dañoo bari, ndax Kocc ñàkkul am kum ñu doon liggéeyandool ku mel ni Adamo. Cheikh bu Makki, merci waay, kontaan naa nag. Ma message WhatsApp waay, ma woo la. Comme ni mu doon liggéeyee Adamo, nga xam te ne Adamo élément Kocc la. Wax naa leen ko ba taay, nee naa leen day promouvoiral Kocc. Moo tax enquête bi nii, Kocc bu coopéré, bu nangoo coopéré, mën nañoo jëli Adamo. Maanaam moom na nangoo coopéré. Bu dee nangu naa coopéré, mën nañoo jëli Adamo. Ndax fii may wax ak yéen, police jëli Adamo jaral na ko, nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bii jëli Adamo jaral na leen ko, parce que loolu ndam la ci ñoom, ci ñu ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo yor réew mi, fexe nañ ba ñi doon yàq deru sénégalais yi, di xaawi seen sutura, di wane seen awra, teg nañ leen loxo ñoom ñëpp. Kon loolu seen ndam la, seen sak la. Moo tax Adamo jamono ji nekkut. Bu ngeen seetaanee, day def ay vidéo di ñaxtu rek, lu ma def ak lu ma nangam, lu ma lii. Ki naan lu ma def kay daa fekk mu def dara, parce que ku deful dara du wax li ma def. Moo tax fi mu toll nii jëli ko mën naa nekk, ça dépend ci Kocc bu nangoo coopérer, parce que dañ koy tegal, dañ koy may avantage. Waaw, ça dépend. Coopérer moom seen sart la yoo xam ne ñoom dañ ciy waxtaan ba déggoo, mais bu nangoo coopérer mën na bañ a yàgg ci kaso bi, mën na bañ a yàgg ci kaso bi. Mën na fa def benn 3 ans, 4 ans génn, wala 5 ans génn. Mën na bañ a yàgg ci kaso bi mu coopérer. Te bu nangoo coopérer rek mooy Adamo doon koy jëli, parce que moom day yor yeneen preuve yu leer yoo xam te ne da koy tegaat ci table yi, parce que diggante appel yi mu doon appelé kan Adamo, diggante vidéo yi nga xam te ne Adamo doon na ko envoyé, ak li nga xamante xaalis yi nga xamante ne Adamo jot na ko encaissé, loolu lépp preuve yooyu mi ngi ci machine Kocc. Kocc da koy génne fang jox ko policiers yi. Léegi yooyu noonu nag, bis bu ko gars yi jëlee jox ko tubaab yi, tubaab bi moom na leer ne wàllum terrorisme boo leen ko waxee ñu bàyyi la. Parce que Assane Diouf, biñ ko bëggee jëlee Amérique, état bi nekkoon fii dafa ne américains yi kii terroriste la. Américains yi moom génn seen loxo ci saase, jébbal leen Assane Diouf. Tubaab moom looy wax ba ne ko diw terroriste la, ñu pare ci. Te affaire réseau ñoom nañuy liggéey, affaire machine pour taxal ko ne ko affaire terroriste la, pour ñu génn seen loxo comme un beau jour. Lii moo tax Adamo fan yi nekkul ci jàmm, nekkul ci salaam. Te jàpp naa ne Adamo Yàlla dina ko atteeg jàmm ñi, parce que xale yu ndaw yi mu yàq seen vie. Boy bii non seulement vidéo am feeñ na, mais tëdd na 6 mois kaso. 6 mois def na ko ci kaso bi, 6 weer la def ci kaso bi, parce que partenaire am, xale bu jigéen bi, da ko porter plainte ne boy bi moo génne vidéo yi, ne boy bi moo génne vidéo yi.
Donc ñu jàpp ko ci, tëj ko ci 6 mois. Ndax booy bi comme yëg na live fu Adamo, partenaire am day jàpp ne moom moo jox Adamo vidéo yi, day jàpp ne moo jox Adamo vidéo yi. Ñu yoon tëj na ko ci 6 mois. Tap yi gis ngeen ko. Am na beneen xale bu jigéen boo xam ne dinaa ko dugal ngeen gis ko. Moom it ko ci dugal na ay vidéo am, moom nëbbatuwut parce que génn na. Am na ñoo xam ne sañ ñoo génn, amaana am nañ kersa gi, nangu ñoo wane seen bopp. Te man ku may conseillé tamit loolu laa lay conseillé. Sa lomotif bi xas na génn ba pare, ah, jarul génn fii topp caméra yi di tal-tal di wax, jaru ko parce que amatul njëriñ, amatul benn njëriñ, kenn mënu ci dara. Génn na ba pare, boo génnee di wax nit ñi dañ lay gën a xam, nga gën a siiw. Fii may wax ak yéen nag, waxoon naa leen ko, nee naa leen site yi Boy Dakar la, Babi Porno, Sene Porno. Loolu fi mu toll nii police teg na ci loxo. Ku ci dugg boo tàppee police ngay fekk ñu toog, maanaam mënatoo am benn vidéo. Man dimanche bële passé dugg naa ci, bële passé dugg naa ci, dugg naa ci dimanche bële dugg naa ci. Mais fi may wax ak yow, bu ma duggee du dem, day rejeté wu. Mais site bi man dugg naa ci, mais pour ma dugg ci dafa jafe parce que damay tàppe génn, tàppe génnaat. Léegi nag lii fi mu toll nii mooy problème bi nga xam te ne fi mu toll nii moo posé fi mu toll nii, ah, ci Sénégal, muy waa ji nga xamante nii moom mooy El Hadji Babacar Dioum. Man nag li may ñaan Yàlla mooy Yàlla nangoo coopérer. Bu coopérer rek, ah, affaire bi baax. Mu leer na ma ne moom Boss di Negri Capo day ñëw, day ñëw Sénégal moom. Bu leen dara jaaxal, dara jaaxul leen. Ay nangam fii du réewu tuba, réewu Amérique, déedéet, du benn. Nee naa leen Assane Diouf bi ñu ko bëggee jëli, terrorisme lañ ko jiiñ. État ak état, état ak état la, état dafa am doole. Tey jii état Allemagne mën na proposer Sénégal ne ko man damaa bëggoon nangam, am naa fa ñaari prisonnier foofu ci Sénégal, dama bëggoon léegi nga libérer ma ñaari prisonniers yooyu, ma jox la Adamo. État Sénégal ne ko waaw, d'accord. Maanaam lool la, état ak état dafay yomb parce que fii am na ay prisonniers allemand liñ fi nar a tëdd nar fi yàgg. Allemand yi ne ko indil ma prisonniers yooyu ma jox la Adamo, jaral na ko. État Sénégal su boobaa day bàyyi lépp, jël ñaari prisonniers yooyu jox ko, ñu indi leen Adamo. Moo tax lu waay di ren di sa loxo lay naaj. Moom xam na ne def na dara parce que fan yëpp nekkul ci jàmm, fan yëpp nekkul ci jàmm. Boo waxee man leen lu ma def, lu ma def, ki naan la li ma def kay def na dara, da ngaa def dara moo tax nga ne lu ma def. Munoo fee nekk boobu ba léegi di génn ay awra jàmbur, di def lu la neex, di fëgg sa dënn naan yow la, yow la, te li ngay def yëpp mooy xawi sutura doomu jàmbur yi. Pour lan? Di ci am ay abonnement, di ci am ay vues, di ci am buzz. Loolu rek nga ci bëgg, maanaam sa bakkanu bopp rek nga ko teg, sa nafsi. Li ngay def yëpp Adamo, sa nafsi rek nga ko teg. Te loo xam ne yow su la ko defoon du la neex, suñ ko defoon sa ndey du la neex. Te heureusement Yàlla moo xarañ, ñi ngi fi génne seeni awra ñëpp. Yàlla bëccëg dara kàmm génne na say yos Adamo, te yow say yos mënoo koo jiiñ kenn, amul kenn koy taxaw ne yaa wane samay awra wala nangam. Yow mënoo jiiñ kenn say awra ku dul Yàlla suñu borom mi nga xam te ne moo ñu bind, moo génne say awra bëccëg dara kàmm. Mu génne ko nag mois de janvier, 23 janvier, 10 heures la génne bagaasu Adamo yi. Sénégalais yi di ko jaay rek naan ko boos yaa fi nekk, kàpp yow la, affaire bi yow la. Mu génne ay awraam. Moo tax benn sénégalais du la nangoo sëyal. Yow ak Rox yéen a yem, yow ak Rox yéen a yem. Amul benn gentleman buy ñëw di leen takk wala di sëy ak yow. Xam nga Rox lii mu nekkee deew ko gën. Moo tax barki démb maa ngi dégg Rox naan, parce que dama dégg ay yenn ci mbokkam ne Rox na jàppale Gagne Siré rakkam ji ci yóbbu añ ak yóbbu reer ak jox ko ay colis dépense mu lekk. Ay mbokkam ñu ngi koy kaas. Maa ngi dégg Rox naan waaw, ñii di ko wax ci internet bi seen yoon nekku ci, parce que Gagne Siré fa mu nekk prison, boo fa nekkee sa mbokk rek moo la mën a seet si. Rox da ngay fen.
Bu doon loolu du ma seeti kon birki démb Lat Diop. Bu doon loolu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu Ousmane Sonko bu nekkee ci kaso bi kon kenn du ko seeti. Lu nit gàtt gàtt xam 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 ne prisonnier bu nekkee ci kaso bi, boo ko bëggee seeti da ngay dem tribunal. Fan ko jàppee ca tribunal bu juge ba yor dossier am, greffier bi moo lay may permis nga dem. Permis bi chaque 2 mois mu jeex wala 3 mois, bu jeexee nga dem wutiwaat permis. Prisonnier ku ne mën na koo dem seeti. Mën ngaa bañ a xam mbokkam sax, mën nga xam dem directement ci tribunal ba, joxe turam, joxe sa carte d'identité, ñu defal la permis nga dem seeti ko. Kon bi ma déggee loolu dama ne Rox, c'est vrai que yow doo nemmeeku sa rak, parce que boo doon nemmeeku sa rak doo waxee nii. Am na ci yoo xam te ne kumpa umpale moo tax ngay waxee noonu, ak mën a fen ak dëgër fit ak ñi lay déglu di dof. Mais xam na ne kaso moom kun fa tëj ku ne mën na la seet si, ku ne mën na la seet si. Man samay nit fu ne nit la fu ne nit ñi fu ne la daan jógee di ma seet si. Nit ñi daaw ma noppalu visite, daaw ma noppalu. Nit ñi fu ne niy jógee di ma seet si, daaw ma noppalu. Damay amandoo sept permis wala 10 permis, dama koy téyandoo. Su jeexee ma jëlaat, ñu joxaat ma yeneen. Ku ne damay seet si, du ma noppalu. Jour visite bu jotee damay am problème, parce que jour boobu laay gën a sonn ko yeneen jour, ndax du ma mën a dallu, du ma mën a nelaw. Nit ñi dañuy jaabante. Yow nga taxaw naan waaw sa rakk, say mbokk rek ko mën a seet si. Mais lan mooy loolu? Yow xanaa da ngaa dof? Xanaa police bii rek bu fa nit nekkee koñ ba yëpp buñ buruxloo buñ demee gis ko, ngay taxaw naan moom non sama rakk nangam. Bàyyil fen Rox ak ñàkk umpale. Mais yow nga say fen yi jaaxaloo, parce que yow yaa ko wax, yow yaa ne fenkat nga. Yow jigéen nga, doo may sa bopp jàmm. Bili nii naa la, doo may sa bopp jàmm. Te man xawma lu la tere taal sa caméra, donte ñaaw nga, mais del taal. Yàlla noonu la la bindee. Rafetaay Yàlla la koy may, ñaawaay Yàlla la ko bindee. Gëmal sa bopp, del taal caméra. Bu dee sa bakkan bi ngay nëbb sénégalais yi amul problème, miin nañ ko. Chaque jour ñu gis bakkanu Mara du peuple, Mara du peuple, bakkan baa ngi ni amul yax, dafa tàpp. Gisoo leen sama bakkan bi xanaa amul yax dama man sama bakkan dafa ñëw rek tàpp dugg, te dama koy wane ba mu neex. Sa bakkan bii Rox déranger wuñu. Taalal caméra bi nga wan sénégalais ni la Yàlla bindee. Sa tuñ yi xaw ma dañ la ci mës a dóor, xaw ma dañ, xaw ma lu mu demee. Loolu du fee, parce que ay tuñ Yàllaa koy bind, loolu du problème. Taalal caméra bi nga jàkkaarloog sénégalais yi. Sa tuñ yi ni mu mel amul problème, Yàllaa la ko bindee. Wala boog bu dee dañ laa dóor nga dafa teppeeku, demal nga def opération bu baax. Bu dee amoo xaalis Allemagne, nga dem Chine ñu defal la fële Chine wala Tunisie ñu defal la opération bu baax, nga am tuñ yu rafet. Mais del taal caméra bi, loolu du ci dara. Nit mën nga ñaaw ba pare am charme, am punch, loolu yàqu ci dara. Mais del taal caméra bi, def ni sa mbokku jigéen ñi, defal ni Jessica, am na jom, am fulla. Jessica mi nga doon soxoree, di ko iñaanee, di ko yàq ay bal ci TikTok bi, wor ko, trahir Jessica. Jessica te Yàlla ibbil na ko ay affaire am a ngi dox, ay affaire am a ngi baax. Bàyyee na la ak TikTok bi, bàyyee la ak kaay. Yow ngay xëy di dul, moom muy xëy di liggéey. Jessica ngi liggéey de, Jessica ngi liggéey, dugal ci ñu bari ay MMK, ah femmes yu bari Jessica dugal na leen ci liggéey bi. Et pourtant yow boo réglé woon, Jessica mën na la ci dugal Rox, ngay mos dara. Comme yow tàmmoo lu metti, tàmmoo xëy dem liggéey. Lëf li nga yaakaaroon te lëf li léegi daa màgget, fayatul prix. Pour nga gis 10 euros problème la. Tey jii bu fekkoon rek la nga jox Jessica ak xam ak yelleefam, xam ne Jessica sa yaay la, ah xam ne Jessica sa grande sœur la. Man jàpp naa ne kon heure bi Jessica dina la teg ci bonne condition, teg la ci loxo yu wóor, comme nam ko defee woon bi ngay tàmbalee ak moom. Parce que bi ngay commencé yow, Jessica da la teg ci loxo yu wóor, fat la, Teg la ci kaw live bi, def la modératrice, ngay yéegal di wàcce. Groupe WhatsApp ba mu def la admin, ngay gérer, nga gérer groupe bi. Dem ba yàgg coup d'état ko, créer sa beneen groupe WhatsApp, xëcc nit ñi ne leen kaay leen tam dëmm Jessica, di ko indil xuloo guddi, di ko indil xuloo bëccëg. Jessica nekk ci tekk ci live yi di jooy guddi, di jooy bëccëg, te deful dara. Moo tax war baaxut. Ku war ba déwén mu jig la, daa fekk dañ la koy jiñ, du yow. Léegi nga comparé leen ñaar yooyu, digganteem ak Jessica moom. Jessica mi nga xamante ne Rox war na ko, xool leen ñoom ñaar tey seen mucc tey fan la. Jessica tey mi ngi liggéey di jiite lu tolloog 6000 personnes, kenn ku ne yaa ngi fayeeku. Jessica chaque weer mi ngi am ay millions di ko fayeeku. Yow nga continuer nekk ci TikTok bi di duul, di yàq kor ñi, di fen, di dajale. Te yow Rox, yow mënoo xas kenn koo xam te ne dañ laa ëmbal Sénégal. Sa doom ji jigéen mi ngi fi, ñëwal nga jël ko indi ko Allemagne. Looluy dëgg, parce que doomu ëmbal la, du fi bañ, dëgg la. Mais nag minimum sa doom la, sa deret la. Comme baayam toppatoowu ko, ndax yow wayoo, amoo ful la, amoo fayda sa bopp. Yow ku la ëmbal am ak yow doom, du toppatoo ay doomam, parce que amoo maturité boobu. Jëlal sa doom ji jigéen ji nga yóbbu ko, wala chaque weer nga yónnee ko xaalis, mu nekk ci bon état, bonne condition, ba la ñu ko ëmbalaat. Sinon boo ko bàyyee nii jànq la de, gars yi dañ koy dóor de. Jëlal nga yóbbu sa doom bu jigéen, nga demati Allemagne ñu ëmbalaat la. Gis nga ko, doomi naar yi, nga ne da nga sëy ak benn paa tubaab. Man gëwuma ko te duma ko gëm te mosuma ko dégg. Mën nga def nag say affaire, dem régler papier, def sa photo, def sa papier de mariage pour mën a am këyit. Loolu gëm naa ko, d'accord, loolu gëm naa ko. Mais pour war ne leen man gëwuma ko, te loolu fu ma koy teg sénégalais yi, laaj leen ma. Xanaa mariage bi Rox doon def, xanaa amutoon xew? Bu leen wanee benn photo de mariage bu mu àndeek paawu tubaab bi, na leen wan photo de mariage boo xam te ne ca xew ma la, ngeen toog seetaan ko. Na leen wan photo mariage boo xamante nii ci xew bi la, maanaam goro yi taxaw nan, njëkk yi taxaw nan, ngeen gis ko. Moo lay wan ne man gëwuma ko te du dëgg. Mën na koo def nag pour ami kayit, loolu d'accord. Mais man li wér te wér, source yi ma am ci Rox, Rox mi jugee Sénégal, nga xam ne dañ koo ëmbal tëggkat bi ki doon tëgg tëgg, moo tax foo ko fekk Rox day tëmb rëmb rek. Foo ko fekk day tëmb rëmb rek. Waaw, ndax tëggkat ba, tëggkat bi day def effet, tëggkat baa fa jaar, tëggkat baa fa bàyyi trace. Moo tax foo ko fekk day tëb. Ca tëggkat bala, tëggkat bu mu bàyyi Sénégal, ca tëggkat bala, foo ko fekk Rox day tëb. Bu tëbul du am jàmm. Faw mu teg Papa Thione, wala mu teg Youssou Ndour, wala mu teg Titi, wala Viviane, wala Abdou Jiite Seck, wala Aline Mbaye Nder, wala Wally Ballago Seck, Maria Sin may sa biga mar. Faw mu teg ñooñu. Waaw, parce que tëggkat bala, man yàgg naa leen ko wax, mooy bi ko ëmbal fii Sénégal, bi mu nekkee fii di jaay ndékki, bi muy jaay ndékki fii ci Sénégal, tëggkat bi ko ëmbal nga xam ne moom la doon topp guddeeg bëccëg ba mu ëmbal ko. Moo tax fu ngeen fekk Rox day tëb, day arñe taxaw tëb. Mu jóge fii dem Mauritanie, dugg Algérie, ñu ëmbal ko, mu am fa doom, ñu ëmbalaat ko, mu dugg Allemagne. Li nga wan na leen jëkk, wan na leen benn photo boo xam te ne moom benn ak benn paa tubaab la. Dama ne bu dee mariage am na xew, na leen wan photo xew mi boobu gën a gaaw. Mais photo mariage boo xam ne da ngay dem ci miir ba lijjanti kayit, fay tubaab bi tubaab pour fayee ko yow. Ah déedéet, loolu gëwuma ko. Léegi nga kun ëmbal Sénégal, nga jaar ci gaal yi dem, nga demati ñu ëmbalati la, musoo am jëkkëru sénégalais, musuñu laa muur Rox, nga sëyi ne la sëyin, musoo togg jox goro, bànneex boobu yëpp amoo ko. Rox yow munoo xaste. Rox yow munoo taal sa life taxaw foofu di jël ay gor ñu nekk Sénégal, ay jigéen ñu baax nekk Sénégal, ay sëykat ñu takk leen ci farata Yàlla, sunna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yow munoo xaste Rox.
Déedéet, parce que sa juddu rafetut, sa carrière rafetut, moo tax yow munoo xase. Déedéet, génnal ci loolu Rox. Sa juddu rafetut, ngay doomi ëmbal, ñu ëmbal la yow, ëmbalaat la yow, matoo xase, bul xase, génnal ci loolu. Kuy xase day fekk sax nga jàkk, mais yow munoo xase. Sa parcours moo rafetut, parcours bi baaxut, sa parcours dara baaxu ci. Li yow lu bari dala manqué, li dal jigéen dala manqué. Jigéen ñu bari ñu ngi Sénégal, takk nañ leen, muur nañ leen, ñaanal leen, teg leen ci oto, def leen ndiiraan, topp yi topp leen, ñu dem sëyi. Ambiance boobu manqué na la parce que amoo ko te doo ko am, parce que benn Sénégalais du la takk. Jikko bii nga yor moom, benn Sénégalais du la takk. Ban góor mooy jël responsabilité takk la? Ku jël sa responsabilité takk Rox, di nga tëdd ba guddi, Rox vidéo say koy génne ko jox ko internet bi, ni joor ni ko joor jee defee woon jëkkër ji. Man maay wax ak yéen, ni ko joor jeey defee woon jëkkër ji, joor jeey bi koy jëkkër ji takk, wax nañ leen ko, nee nañ ko yow di nga tëdd ba guddi, joor jeey vidéo la, parce que tàmm na ko, moo tax dafa tàmm loolu. Wallahi dëgg la, benn sénégalais du ko takk, xanaa ñàkk wala màggetum tubaab. Kon yow sa parcours baaxul Rox. Non, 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 yow munoo xase, ndax ñii ngay xas ñëpp nekk Sénégal ay jig ay jeeg nan comme yow di ay xale, mais seeni moroom ñoo leen takk teral leen. Yow sa moroom takkagu la, kon yow baaxoo, sa yow jekkoo mooloo, doo xale bu tooy, yow doo xale bu neex. Boo doon xale bu neex ñu defal la ko. Boo doon xale bu neex, sa moroom fekk la fi nga toog mu takk la, mais du am. Te sa jikko ji moom, jikko bii nga yor moom fi mu toll nii moom la Yàlla xam doy na.